Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi ñuy topp ci barab bu tedd bii nii di ëttub Cheikh Abou Madiane Souhaïbou Ibnu Cheikhul Xadim, di lenn ci ëtt yi nga xam ne ëtt yi cosaan lañ ci dëkk bi, rawatina lu jëm ci wàllu xam-xam. Ci waajtaay yi nga xam ne baaxoo nañ koo waajal bis bi nga xam ne mooy bis bu màgg boobu nga xam ne yemut ak dara ci ñun, muy bisu 18 ci weeru safar, weeru diggi gàmmu. Tey jii ñu ngi ci benn fanu weeru tedd woowu noonu nga xam ne sëriñ bi moo woowoon taalibe yépp ne daal daa bëgg ñu santale ko ci suñu boroom. Xër gu murid yi am ci moom ak ndigal yi it xam guñ xam rëy gum rëy ci moom, moo tax bu weer yu jotee rek lañuy tàmbalee di gàttandu bis boobu noonu ci fànn yépp nag yi nga xam ne dañ ciy dàkk ak bëggam. Bokk na ci bëggam yooyu muy xam-xam, bokk ci bëgg-bëgg yi nga xam ne dañ ko ciy dàkk, muy di fàttali nit ñi ak a xamle xamal sëriñ bi ak ay njàngaleem ci ay thèmes yu wuute. Moo tax daayira Xuratul Ayni bii nga xam ne mooy njabootu sëriñ Souhaïbou ci taxawaayu sëriñ Abo ak mbokkam yi ko ciy jàppale yépp, waajuram yi, magam yi ak mbokk yi ne ci daayira bi yépp nga xam ne ci ëtt kër gi lañ bokk. Mbooleem lu jot rek ci munaasabaat diine yi, muy xew-xew diine yi, ñu ciy def ay taxawaay yu am solo, rawatina nag munaasaba bu mag bii di waajtaayu màggalu Tuuba. Tey la benn fan ci weeru safar. Jataay bu ci nekk it ci dàkk gi ñu dàkk bëggu sëriñ bi, ñuy xool kenn ci jàmbaar yi nga xam ne ci jàmbaar yi yoon yi lañ bokkoon, àndoon ak ku baax ki doon ko liggéeyal ba làq ay ngërëmam. Jataay bu jot rek bu ngeen xoolee kër sëñ Souhaïbou yor nañ benn delluwaay boo xam ne nii néewaana nga ñu tudd mag ci ñi àndoon ak sëriñ bi lu dul ne ak njabootam teew nañ ci barab bu tedd bii nii. Loolu nag di sunna xasana, maanaam di mbir mu rafet moo xam ne bari na ñu leen ciy roy. Looloo tax jataayu tey bii ñu jagleel ko njabootu góor yàlla gu mag googu Cheikh Babacar Fall Ndoof ak njabootam. Mel na ne teew nañ, danañ jël kàddu bu jataay bi yeggee. Waaye it lenn ci daayira yi nga xam ne dañoo ràññeeku ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xidma, muy daayira bi ñuy wax Ahlu Café, soxna maam Isa Mbàkke jiite ko, ñoom it ci ñeñ darajaal jataay bii ci la bokk. Yooyu yëpp rek jubluñ ci lu dul ab soññee ak xamle gaa ñu baax ñooñu. Tey nag jataay bii nii nga xam ne moo ubbi waxtaan yi mooy waxtaanu waxtaan yi, mooy temub tem yi, ndax tem bi lépp dafa jëm ci ku tedd ki. Doo xam sax booy wax fooy tàmbalee, day mel ni rek ku seenu géej bëgg a dugg ca géej ga, muy xalaat ci ban côté lay dugge. Loolu mooy waxtaani ca jëmm ju tedd ji suñ ndeyjoor, di kenn ci ëtt bii nii, njabootuk ëtt bii nii, di kenn it ci góor yàlla yi nga xam ne dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, ñu ràññee ko lool, rawatina ci lu jëm ci dunduk sëriñ bi ak i jaar-jaaram. Loolu bu ñëwee ci waxtaan wi danañ ci xam lu bare bare bare. Thème bi nag mooy Acheikhul Akbar, sëñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi loolu rek dafa doy, maanaam buñ ci ñëwee ci waxtaan wi xam naa yaatu gum yaatu gi nga mel ne géej du tee sëriñ Abo dana ko Dana ko tënk insha allahu taala ci ñetti tomb yii nii. Tomb bu njëkk bi dana fàttaliwaat mbokki taalibe yi gan ak jamono ku baax ki Seexul Xadim, waaye aw askanam wu tedd woowu dana ci ñëwaat. Ca loolu lu mat a xam la, lu mat a fàttali la. Bu dee luñ xamoon mu fàttali ñu ko, bu dee luñ xamutoon it mu jàngalaat ñu ko. Loolu lépp njariñ lay doon. Waaye it nim sóoboo ci xam-xam, ci ay jaar-jaaram ci wàllum sàkku xam-xam, loolu lépp ci tomb bu njëkk bi lay doon. Tombum ñaareel bi, bu soobee suñu Borom, ci lay waxtaane nag dëgg-dëgg waxtaan wi, muy maanaam sax si yëpp Seexul Xadim, personnalité sëriñ bi. Xuma sax ban baat laay jël bu yelloo ak jëmmam ju tedd jooju. Ba wax arab moo riis ba nga xam ne buñ ko waxee rek mën nañ caa yem. Waaye boo jëlee ci wolof doo xam looy wax, boo jëlee ci tubaab doo xam lu mu wax, doo xam looy wax. Xam naa bu sëñ boo ñëwee du ñàkk mu gën ñu koo leeral ba baat boobu gën a leer. Tombum ñetteel bi nag danañu baaxee lenn ci ay dénkaane sëriñ bi ak xikamam yu tedd yu am solo yooyu nga xam ne daana ko def. Moom lay tëjee waxtaan wi. Wax naa ko léegi, kii def waxtaan wi du ku ñuy présenté ci ëtt yoonu murid yi, nekkut koo xam ne dañ ko soog di gis wala dañ koy soog di xam. Cheikh Abou Madiana Souhaïbou boroom xam-xam la, gëstukat la, jàngalekat la, te it ku yàgg la it ci tool bii nii, rawatina ci ëtt yu mag yi yoon yi. Kon dañ koy ñaanal tawféex rek, jox ko kàddu gi mu daal di ñëw ci waxtaan yi insha allahu taala.
Waaw, jërëjëf. Noo ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wu mag wi nu dugg, di safarul xayr, di jiital ci ndokkeel yi boroom nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom dolli ko jàmm te dolli koy ndam. Maa ngi koy wax sëñ Abo léegi, ñoo am tawféex yi gisee ak moom sànq, ma koy tudd jataay bi, ne ko nag tam bi mooy al cheikhul akbar, Sëriñ Tuubaa lañ fay waxtaane. Mu ne waaw, man ne lu ko mat la xam léegi, ndax luñ ko gën a xam rek di gën a mucc, noonu la ma ko waxee. Kon nag mucc googu Yàlla na nu ko ci Yàlla defal. Moo ngi ndokkeel ñëpp ci weer wi. Kon sëñ bi tukki tikki bi dem ci jàmm, dellu si ëndaale werug yaram ak wérug diine. Loolu musta am. Daanaka doy na sëkk xar baax rek loolu. Sëñ Tuubaa dem, tubaab yi yóbbu ko, sànki ko, mu dellu si ëndaale ñaar yooyu. Cheikh Amadou Bachir ba mu feeñee àdduna fekk na mu dem ci géej gi ba am fay weer. Ab leetar bi mu bindoon ay maamam, maami sëñ Bachiru, leen wan ne yëg naa ne sëñ Bachiru feeñ na, maa ngi cay wax ne leen dam li waral mbind mi ngeen xam ne an taalamu bi anni ala xayrin wa aafiyatin wa sixati badani wa sixati diin. Da ngeen xam ne maa ngi ci wérug yaram ak wérug diine. Te boobu ma ngi ca loxol tubaab yi. Loolu yombutoon, wax kuñ fa mës a yóbbu rek ñaare da nga ñàkk benn ci ñaar yooyu, da nga ñàkk sa bakkan wala nga ñàkk sa diine. Sëñ Moussa Ka moom lay junj ca way wa naan amul kuñ rëyul maa yomba mbaa rekki wuñ ngëmam ca ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Loolu lay firndeel. Kon mu booleeg nag ya mu àndaale ci may taxarrubi kullal mazaya jamaa. Nee na tukki bi ci la boole may yëpp, te maziya may mooy loo xam ne kenn fekku la ci sag jagleeg bopp la, gëneel loo xam ne sunu borom dala koo jagleel. Loolu la sëñ bi am. Kon dellu si gi di ndamul diine, dellu si gi ndamul diine jépp la. Loolu moo tax Cheikh Saoud Abihi radiyallahu anhu di kilifa gu mag, di nitu Yàlla ku mag, bokk ci yoonu qaadiriya. Ba sëñ bi dellu see dafa ndokkeel diine ci boppam. Nee ne maa ngi ndokkeel diine ci ñibbisig Sëriñ Tuubaa gi. Diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon, waaye tey ay mbégte ak i ndam dikkal na ko sababoo ci ñibbisi gi Sëriñ Tuubaa ñibbisi. Hani'an lida diini algaribi alladi gada yatiihu sururan minkumu waftixaara.
Kon ni ko sëñ Murtada waxee, maa ngi koy sant bu baax ci ubbi bu am solo bi. Maa ngi naan ko moom ci borom xam-xam yu mag yi la bokk. Maa ngi naan ko moo naa laa modéral sax nga def muxaadara bi, macha Allah. Kon thème bi mooy al cheikhul akbar, sëriñ bu mag bi, sëriñ bu mag bi. Sëñ Tuubaa jamonoom ay kilifa ngi fa woon yu mag, yu ko mate sëkk ci xam-xam, mate ko sëkk ci diine, waaye ñu tànn ko di ko wooyee sëriñ bu mag bi. Te sëriñ soosé am na ci ñoo xam ne mag nañ ko lool ba xaw a maase ak way juróom, am na ci ñu ko mag tuuti. Ànd ak loolu lépp, Sëriñ Bachir nee na ci Minan: wasaara ida utliqa cheikhul akbar inda jildati lam yunaziu fihi fi l adhaani ahad. Nee na ànd ak loolu lépp, mujj na fu ñu ne sëriñ bu mag bi rek, faaw askanam kenn du ko xëccoog moom ci xel yi, ñépp xam ne Sëñ Tuubaa ngay wax. Sëñ bi mi ngi feeñ, xam naa sax maa ngi jëkke ndokkeel waa Qurratul Ayni ci jataay yu am solo yi, Sëriñ Abo, Sëriñ Xamsatu Jaxate, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan sunu Boroom gën leen a dëgëral, gën leen a defali tawfiq. Kon ni nga ko waxee, sëñ Murtada, dañuy jaar rek ci lu gàtt ak feeñam ak ya ca topp. At mi Sëñ Tuubaa feeña moom la mag ñi day tënkee sharaa, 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 sharaa lakum min ad-diin. Ñu ngi ciy junju ni mu yeesale diina, leeral ko ba mu leer nañ. Moo tax waykat ba Alaaji Hamid Ibnu Uthman ne: qad wulida alxadimu man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa. Sëñ Tuubaa mi leeral sharia lislaam, atum sharaa moomu la feeñ. Sunu Boroom feeñal ko nag ci askan woo xam ne askanu diine la, askanu diine. Maam Mor Anta Sali mi way juram ci ñi ëppoon xam-xam ci réew mi la bokkoon, yoroon daara ju mag a mag. Buur yi àdduna yi fonkoon ko lool, def ko ñoom ñëpp seen conseiller, mu leen di xelal ci wàllu diine ngir xam-xamam bu wér ak xelam mu yaatu. Am na Sëñ Tuubaa xasida gum ko taggoon, gum ko tagge woon, wax nañ ne mooy xasida gim jëkk a bind, Maam Mor Anta Sali lam la ko taggee. Ma ngay wax ca biir naan ko: la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxiixin murshidin kulla jihili. Na ko yow maas gi, génération bii, yaay seen imaam, ñoom ñëpp féete nga leen kaw ci xam-xam bu wér boo xam ne ku réer mu gindi la. Loolu li muy wane mooy tolluwaayu Maam Mor Anta Sali ak liy wane na rek ci néegu diine la sëñ bi feeñ. Soxna Jaara moom defe naa ñëpp dégg nañ ko melal ci mbaax, nañ ko melale ci mbaax, ci fegu, ci jàppale ay doomam. Seenu askan itam, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na: wa nasabuhu musbatun ila al imaam al Xasan ibn Ali. Seenu askan boo ko yëkkatee day dem ba ca Sayyiduna al Xasan, doomi soxna Fatima, doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax sëñ Mat Lamin ne Sëriñ Tuubaa fa cheikhu sharifun umman wa aba. Nee na Sëñ Tuubaa sharif la ci ndey, sharif la ci baay. Defe naa nag tàggu ni ci askan bana sharif la, kenn mënatu ko weesu sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la feeñ. Kon ku ne xam na ne bu toll ci war a xamlu diine, dana ko xamlu, xamlu alquran ba wattu ko nam ko war a wattoo, dugg ci njàngum xam-xam ba raw ci fànn yépp. Doy na sëkk firnde ci xam-xamam muallafaat yi mu bind, nga xam ne kenn mënu koo lim. Nga xam ne téere yi xam-xam yi rek, nga xam ne ci wàllu xam-xam la aju, Tasawudu Sixaar, Tasawudu Shubbaan, nga xam ne ma nga leen waaye ci pas-pasu Ashari ak fiq Malik ak tasawuful Junayd. Ba tey Faydul Ganiyil Mughni, nga xam ne wàllu aqida la ciy way, wàllu pas-pas, ak Mawaahibul Quddus, ci tasawuf la ci, maanaam tawxiid la, Ummul Barahin la ci way, nga xam ne lépp tawxiid la. Aljawharu Nafis fiq la, Munawwiru Sudur ba tey, ba ci jumtukaayu langu arab sax Sëñ Tuubaa bind na ci. Nuzhatu Zarif, nga xam ne ilmu sarf lay jàngale, sëñ bi sharaana ko, ak Saadatu Tullaab, nga xam ne naxwu lay jàngale. Yooyu yépp kon dama ci jaar jàll rek, muy wane ne sëriñ bi ci wàllu xam-xam ku ci géeji woon la. Moo tax kilifay Madina ya bañ koy marsiyal, bokkoon na ca lañ wax xam-xam ci boppam moo faatu. Bi sëñ bi génnee àdduna, ñu koy marsiyal, dañ ne xam-xam moo fi jóge, maata tuqaa wal ilmu wal irfaanu Waswadda min ba'd diya Suudaan. Xam-xam ci boppam moo faatu, ragal Yàlla moo faatu, xam Yàlla moo faatu. Mu ne giirub der bu ñuul gannaaw bu leeree nàññ ci leerub Sëñ Tuubaa gi, demam gi tax na ñuul na ko. Loolu day war naa nag Sëñ Tuubaa meloon ci askan wi. Kon loolu lañ doon jaar-jaar bu gàtt nag ci aw askanam ak comme njàngam, ni ko sëñ Murtada waxee léegi. Bu dee nag dëggi dëggi sëriñ bi nag, liñ ci mën a xam dëgg dëggi sëriñ bi moom ci maanaam yi lépp moom kenn mënu koo xam. Lañ ne moom la Cheikh Ibra Fall doon misaal bi ñu ko laajee xanaa yaa ko xam, mu ne xanaa sandax bu tafu ci garab lam ca na ñàpp rek la xam ca garab ga. Mu ne noonu rek la demee ci sëriñ bi. Waaye kon liñ ci mën a xam, bu dee ay meloom, bu dee melow jëmmam, maanaam sëriñ bi mënees na koo delloo ci lam tagge woon yonent bi rek: qad kaana daa tawassuti fil qaddi. Dafa digg doomu woon ab bind. Sëriñ Tuubaa dafa digg doomu woon, amutoon waa nag dafa mujjoon tuuti lool, bañ koy melal ci tuuti. Waaye ñi xam nit dañ ne buñ ko gisee tuuti ga tuuti ñàkk a jëfandiku la, waaye bu doon jëfandiku mën naa bañ a àgg foofu ci tuuti. Waaye ku dëgëroon, ko amoon kàttan nag ci digganteem ak boroomam. Ñi ko xamoon dañoo nettali, am na ku ma ci dégg mu ne bu masaan jëf, kàttan gi mu àndaloon, bu masaan jëf day mel ne moom doomu jëfut. Bu doon tàngal café tey, lu mu tàngal ataaya, day mel ne am na leneen lu ànd ak moom di jëf lu dul jëmmi boppam. Noonu la sëriñ bi meloon. Ku gaawoonub dox la. Dox bi itam noonu lañ koy misaale. Day mel na daal mëneesu ko misaal ci nii ñuy doxee noonu, séqub jéego teg ca banaan. Day mel ne Sëriñ Tuubaa xar baaxin woon na lool ci melokaan yooyu. Ku amoon kàddu la. Mag ñi dañuy wax ne sëñ bi daawul wax ca kaw, ndànk lay wax, waaye nag fu waaye tollu mën koo dégg. Gis nga daje mu yaatu mu daje woon ci péncum Njaaréem. Sëñ Cheikh Sarr ma ko fekke nettali na ko ci kaset, ñu bari dégg ko. Sëñ Malick Ndiaye daa jóg bëgg a jot li, mu ne ko toogal, sama baat joti na fu nekk. Mbooloo mi kenn xamul nu mu toll, pénc maa ngi fees dell. Waaye ne bi sëñ bi wax day mel na ci misaal fi mu ne nii dañoo takk rajo, ñëpp di ko dégg. Loolu ci ay xar baaxam la bokkoon. Waaye sëriñ bi nag ku fonkoon rendez-vous la woon, fonkoon rendez-vous loolu. Nga xam ne sëñ Mat Lamin Jóob ma ngi cay misaal ne am na naar bu ñuy wax Abdullahi ibnu Sullah. Dafa am bi sëñ Tuubaa ne ko waxtu soxla naa la waxtu sàngam, mu war a doon ci guddi gi. Nee na ba waxtu jotee nag muy taw, taw wu méttee méttee métti, ba naar bi jàpp na ne moom gise bi tey du jàppandi. Nee na ñu dekk jëkk rek dégg ab yëngu ci biir kees gi. Sëñ Mat Lamin mook naar bi ñoo nekk. Sëñ Mat Lamin ne ko yëngu boobu day sëriñ bi la. Naar bi ne ko ash-shaykhu fil matar, sëriñ bi ci biir taw bi. Sëñ Mat Lamin nee na ma ne ko ash-shaykhu laa yubaali bil matar wala bi gayril matar, innama yubaali bi rabbil matar. Ma ne ko, nee na ma ne ko sëñ bi faale wuluk taw, lu dul taw it faale wul. Kim faale mooy boroomam, boroomam lay sàmm ci ay waxam ba ay waxam du dañ mukk. Naar boobu nag keroog bi mu gisee ak moom ci la ko joxe wane xasida ak jaawartu googu, nga xam ne xisab jaawartu bi ñëw na ci Irwa, waaye la jiitu loola fonk rendez-vous geeg la ca topp moom sëñ Mat Lamin andiwu ko, waaye gëstu yi feeñalaat nañ ko. Ba mu ñëwee la ko ne xasida ngi fi goo xam ne ku ko mokkal Munkar ak Nakiir duñ la laaj ci sa bàmmeel. Mu ne ko ana xasida gi? Mu ne ko mi ngeeg Muhammadul Amin. Mu ne ko buñ ma ko joxee danaa ko mokkalloo samay doom, góor ak yu jigéen ak jaam yu góor ak jaam yu jigéen yi di lim. Nee na ba sëñ mujj ree jàpp ko. Muy xasida ak jaar nga xam sëñ Chouaïbou feddali na ko ci Qurratul Ayni ne ku ko mokkal wala ñu suulaale ko ko duñ ko laaj ci bàmmeelam, duñ ko ca mbugal, duñ ko ca mbugal te faw dana texe. Loolu sëñ Chouaïbou wax na ko ci biir Qurratul Ayni. Kon naar boobu nag Abdullah ibnu Sullah moomu mu taggoon na sëñ Tuubaa tagg wu kawe nga xam ba tey ci ni ñuy melale sëñ Tuubaa la bokk. Daf ne ko bu fekkee da ngaa mujj ñëw ci awliya yi, bokk ci ñi ci mujj ba noppi féete ci kaw, mu ne ko loolu luñ mën a nangu la, luñ mën a nangu la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonente yi te moo ci féete kaw. Kon noonu rek nga def yow it, la in fuqta kullal awliya mutaaxiran fa xayrul baraaya fil qurunil awaaxiri. Bu ko defee sëriñ bi jëmm la woon joo xam ne képp ku ko mas a liggéeyal, ku ko mas a liggéeyal donte benn waxtu la, Mën nga caa defaroo àdduna ak alaaxira bu ànd ak pas-pas. Loolu moo tax magi murid yi nga xam ne kiñ darajaale bis bi tey ci la bokk, sëñ Babacar Fall, may leen di nuyu, leen ndokkeel, di ko teg ci lool sëñ Xaadim mi nga xam ne moom miin naa ko bu yàgg, ci nga xam ne bokk ci magi murid yi ci ñu jëkk ànd ak Serigne Touba. Waaye loolu ñu defal Serigne Touba, may yooya ak ngëneel ya moo doon topp ba feeñ ci seeni njaboot tey. Cheikh Ibra mas na ko, Cheikh Ibra Fall mas na ko wax jamonoy guerre mondiale ba ña ca demoon ba ñibbisee, xam nga doomam ca la fa la desoon, sëñ Fallu. Ba mu ñibbisee am ku ca ñëw, ba mu ñëwee ba ci moom nuyu ko, mi ngi takk garaat yi ñu leen takkal. Cheikh Ibra ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko lii day kuñ gërëm, ku ànd ak ñoom bañ gërëm la, ñoom tubaab yi lañ koy jox, mooy médaille yooyu. Nee na kooku ba mu génnee nag ba dem sangu, soppi yére yi mu yoroon, ñëwaat, médaille ba Cheikh Ibra xool gisul médaille, mu ne ko anamu, ana médaille? Mu ne ko médaille ba kat ci yére yi dong la nekk, boo ko summee. Mu ànd ak moom, mu ne ko ñooñu mënuñoo gërëm, sama waajee mën a gërëm, mooy moom deret ji lay gërëm ba lu ca juddoo am ngërëmul Yàlla. Loolu mooy li feeñ ci mag yi murid yi nga xam ne ñoo liggéeyal sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ku ko jëfal, yool ba du sànku, yool ba du sànku mukk, ak lu mu néew néew. Danaa joxe misaal bi muy nekk ca géej ga, sëñ Moodu Xari bu sax moo ko nettali, sëñ bekk ko nettali. Fi mu nekkoon dañ ko booleeg soldaar yi, soldaar yi ñu nekk ak moom ci benn barab bi di fa def seeni sobe, ba daanaka sëñ bi amul fu mu jaar. Nga xam ne ci kaw lalam bi nee na lay bu nodd jot, bu julli jot day nodd julli, nga xam ne mënut a wàcc ci suuf. Benn bés boo xam ne dafa wàcc di am di war a dox, dàll wi mu yor dagg, dàll wi dagg, te bu yëkkatee tànk bi, tànk kese bi ci sobe si la koy teg. Nee na mu taxaw ci kaw dàll wi diir bu yàgg, am soldaar bu ko seen, xam ne xam li ko tax a taxaw, mu dem wuti lu mu ko takkal dàll wi, ñëw takkal ko ko moom ci boppam soldaar bi dem. Sëñ Tuubaa gannaaw loolu bu yàgg bi mu ñibbisee ba ne njaareem, am na bis mu toog ak taalibe mu jàgg, mu ree ne leen li ko waral mooy soldaar boobee xamal nañ ma faatu na tey waaye texe na. Loolu nag ci mayug Sëñ Tuubaa la bokk, ci mayam la bokk. Kon jëfam du sànku, la sëñ Moussa Ka waxoon, Bàmba guróom du sànkar, noonu la ko waxe woon. Loolu mooy li am. Sëñ Tuubaa nekkoon nag ku bari kersa. Daana dugg biir këram, sëñ Bachir wax na ko ci Minan ne daana bett benn taalibe ci biir kër gi muy yàq, di def loo xam ne moom sëñ bi la muy def neexu ko. Waaye nee na bu ko sëñ bi jëkkee gis, taalibe bi du ko gis, day wëlbatiku ndànk ngir kersa gu bari. Nee na waaye nag ci wërteefam, masuuliya bi mu am ci ñoom, war leen a digal, war leen a tere, day bàyyi ba loola jàll, mu dajale taalibe yépp ñu ñëw, mu leen di gaaral nag, gaaral leen gaaral goo xam ne ka doon def loola bu amee nopp dana xam ne moom mi la Sëñ Tuubaa xam. Nee na kersaam àggoon na foofu. Muy koo xam ne nitug Yàlla la, Sëñ Tuubaa nitug Yàlla koo xam ne xamul lu dul Yàlla. Bokk ci jaam yi nga xam ne Abdullahi al Busri wax na ko, nee na inna lillahi ibadan yurabbihim fi bidayatihim. Yàlla am nay jaam yoo xam ne ci seenu tàmbale leen di tërbiya, seenu ndaw, nga xam ne bu ñu jógee rek jaar ca yoon. Moom la Muhammadul Busayri di wax: alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau, wa hakada nujabaau. Sëñ Tuubaa kon moom radiyallahu anhu ci tuut tànkam la tàmbalee bëgg Yàlla, bëgg Yàlla lool, gëm ko lool. Sëñ Bachiru nee na ci téere bi mas na ma wax bis ne ma dollikuwuma dara, lépp lu ñu war a gëm ak nu ñu war a mel ak nu ñu war a sàmmoo, ba ma jógee laa ne mel. Nee na wax naa ko loolu bis. Nee na ma ne ko loo dollikoo ci tukki bi kon? Nee na mu muuñ ne ma dolliku naa ci lu bari, dolliku naa ci kamaalul imaan te mooy maarifa, dolliku naa ci kamaalul islaam te mooy wusul, dolliku naa ci kamaalul ihsaan te mooy yaqin, ak wa mawaahibu laa tatanaaha, ak may yu amul fu muy yemi nag. Nee na amee naa ko ci tukki bi. Naa ne wax na ko loolu. Am na faneen fu mu wax nag, fu mu ko wax ne ko sama juróom-ñaari ati géej gi neenut, te bis ba ñuy feeñal secret yi dana feeñ, waaye àdduna du këru pay, mbir ma àllaaxira la. Kon li ñu gis ci àdduna lépp, li Sëñ Abdu Lahat waxoon rek, ndab lu ñu duy ba muy rogalaat rek, rogalaat ja rek, waaye la taxoon ñuy duy ndab la, dara dara feeñu ko ci. Kon sëriñ bi ku yàgg yittewoo boroomam, ba muy ndaw toll ci li ñuy wax boot, ñi di ko boot, Bu ko nit masaan boot nara romb ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla wala jataay yi foy yi nii muy amee rek, day yëngatu yëngatu di fipp ci gannaaw ki ko boot, ba dañuy mujj tiit ci moom, ba dañuy wëlbatiku jaar ak moom faneen mu soog a dal. Mujj nañ miin ci moom loolu ba kenn du ko werati di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla. Noonu la meloon ci boromam. Li ñuy wax fer, fer ba mu ko defee, nangootuta tëdd ci lalub Soxna Jaara. Day dem ca barab ba muy jullee, jullikaay ba ca néeg ba, fanaana fa taxaw. Dafay taxaw ba bala ñu ko fa jële dañ koy manante, forcé ko mu soog a jóg foofu. Te booba foofu la toll ci ati kuy door a fer. Kon noonu la yàgg yittewoo borom. Melokaanam woowu nga xam ne miinuñ ko woon tax na ay bokkam demoon bay sikki sàkk ci insaaniyam, ndax nag kii xel mi dara sikku ci, ndax ni mu wuuteeg niti jamonoom, rawatina ñi toll ci ak ay atam. Waaye diir bu gàtt ba mu duggee ca daara ja tàmbalee jàng, yittewoo gi mu yittewoo njàng mi, amul soxla ci leneen, ci lañ soog a xam ne nag kii daal mbir la mu Yàlla def ci moom, waaye xel mi dara sikku ci. Noonu ñuy amee sikki sàkk cim xelam, dem na ba ci magam am ñoo xam ne dal na leen ci moom ngir yittewoo gi mu yittewoo Yàlla, wan gannaaw lépp luy àdduna. Dem nañ ba ne kii dafa dese ngir melokaanam woowu nga xam ne dafa tumuranke woon ci jamonoom. Moo tax def na ci xasida: qaalu safihun li gaddi anhumu basari wa ragbati an dawil asyaani fil bashari. Nee nañu dama wérut ndax lan? Li ma wan gannaaw la ñu nekk ñoom. Àdduna jañuy jublu man dama ko wan gannaaw, moo tax ñu defee ne dara dama jot. Ak li nga xam ne sib naa di jaxasoog ñu ne ci lu naqari Yàlla. Mu ne nee nañu dama dese ndax lan? Li ma bëgg Yàlla, li ma bëgg Yàlla moo bind ba awma ci sago, Yàlla moo moom, ak li nga xam ne du ma jàmbat mbindeef lor, te ñoom xamuñu loolu, tax ñu defee ne dama wérut. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraaya ashtaki darari. Mu dem ba ci biir mu ne leen: fa qultu xallu sabili watruku adali maali siwa taati rrahmani min watari. Te ngeen maa bàyyi te jàpp te ne ci li ngeen nekk, bàyyi ma ci lii ma ne, ndax man kat lu dul topp Yàlla du sama mbir, du sama yitte, du sama aajo. Ne alhamdulillahi id kaanat safahatuna idamatal wirdi wala adkaari wal fikri. Dese gi ngeen may jiiñ ne dama wérut day, sant naa ci Yàlla, ndax dese gi day mooy saxal ay dog yu may jaamoo sama borom, xalaat, saxal ay dikkar yu ma koy dikkar ak i xalaat yu may xalaat sama borom ba tëluma dara. Kon bu dee loolu mooy ndof gi day, sant naa ci Yàlla. Moo tax sëñ Bay Jaxate waxoon na ko, moo tax ba ngay soog a jóg ñuy wax ne kii dafa dof, nga mujj far dinu faj gii dof lu muy lorati. Kon wax na ko, mboolem ku daa wax ne yaa dof, mboolem ku daa wax ne daa dof, kooka moo di ka dof. Ne yow yaa di nit te ku dul yow, te ku dul yow wax ma lum fajati. Yow yaa di nit te ku dul yow wax ma lum fajati. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax sëñ Tuubaa. Moo tax Al-Alawi wax na ci An-Nafahatul Miskiya ne sëñ Tuubaa ci jamonoy ndawam da daan sëgg rek këpp ci jaamu Yàlla. Daanaka du siggi xool nit. Nee na sëñ Tuubaa du siggi xool nit, te moom téere boobu bi mu koy bind sëñ Tuubaa ngi fi. Du siggi xool nit ngir rek moytoo xool lu naqari Yàlla. Nee na diggante néeg bi muy nekkoon, kees gi mu nekk ak jàkka ji, daana fi réer, du xam fu muy jaar ngir ñàkk siggi. Nee na sëñ Tuubaa daana def noonu. Nee na daana toog ak nit ay yooni yoon, du xam kii dafa xees wala dafa ñuul, ndax du siggi xool nit. Nga xam ne ci kàddoom rek lay xamee, lay xàmmee nit ñi daanaka. Loolu wax na ko. Nee na saxal nag jaamu Yàlla ak di yendoo koor, di fanaane julli. Ñàkk a siggi xool nit googu, jamonoy guerre mondiale bi tubaab yi yónnee see Blaise Diagne Njaaréem, ñu ciy diisoog sëñ bi, ñuy sàkku ay soldaar. Ñoom bañ duggee ci sëñ bi ba génn, Blaise ak ña mu àndal, xam nga dañoo dugg wax ko ko, mu yabal leen ci magi murid ne leen dem leen, ndax moom àdduna dara du ci yitteem. Bañ génnee nag, sëñ Bachir nee na am na ca ña àndoon ak ñoom, ña fekk jataay ba, ko ko nettali ne ko bañ génnee dañ doon dëyante, ñoom ña ànd ak Blaise. Kenn ki naan moroom ji: kii day mbiram jaaxal na moom daal, daa mel na daray àdduna ak li nit ñi lekk yoonam nekku ci, xamu ci dara. Keneen ki ne ko, tontu ko ne ko: xanaa gisoo diirub li ñu toog ak moom siggiwul xool ñu, lépp bët yi mi ngi ko teg ci barabu sujjóotukaay bi muy sujjóotu buy julli. Nee na loolu ñuy déyante loolu ci yoon wi. Kon noonu la sëriñ bi meloon. Ku dëddu woon àdduna ak ñooñ àdduna, te lu jafe woon la ci moom, Ndax Maam Mor Anta Sali, ni ma ko waxee léegi, dafa buur yi dañ koo soppoon, def ko seen conseiller, muy nekk ak Lat Joor, di ko xelal ci wàllu diine. Léeg-léeg mu yónni ko ca Lat Joor, waaye bu koy yónni, sëñ bi day bësante xolam, ndax ñaar ñoo koy xëccoo: warte fi topp waajuram ak sib gi mu sib àdduna ak ñooñ àdduna. Nga xam day bësante xolam kem kattanam ngir mën a dox loolu, waaye musta nangoo jëfete ak ñoom. Sëñ Masamba Diop Sam, ci ñi mu nekkaloon ci daara ja, ku yàgg ak moom la moom it, daana ko jàmbat ne ko: sunu kilifa gii de, bu tàgguwut ak buur yi, boo moytuwul danaa jekki-jekki dem. Mujj ko def, waaye day wone booba fi mu toll, ni muy bësanteeg xolam ngir fasu yéene mooy waajuram lu mu néew néew. Daana ko bind sax, Mat Lamin nee na daana ko bind sax ay bataaxal. Am na kersa ci janoog moom di ko ko wax, waaye daana ko bind ay bataaxal naan ko: an faariqal umara fa inna izzahum dunyawi zullun uxrawi. Taqali ko wala ceddu yi nga àndal, seen teraangay àdduna ji toroxteg àllaaxira rek la leen di jural ñoom. Loolu daana ko ko wax. Donte nag buuri àdduna yooyu mu ko doon wax, ku mel ne Lat Joor, mujj na delsi ci Sëñ Tuubaa ba mu daaranteeg moom, ba daanaka joxe boppam, ba sëñ bi yëkkati mbubbam jox ko, nga xam ne ba mu ca jógee ca xare ba ca la faatu, ak ay baati listixfaar yu ma ko sawoon. Sëñ Bachir wax na ci téere bi ne Sëñ Tuubaa ko nattali, nee na ko am na bis Sàmba Lawbe, Sàmba Lawbe Faal nag, bokkut ak Sàmba Lawbe Njaay mi mu àndaloon, mi ko fekke woon Gabon. Nee na Sàmba Lawbe moomu jarbaatub Lat Joor la. Nee na sëñ bi nee na ko dafa am bis mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali, sàkku ci moom ne ko: dama bëgg nga yebalal ma sa doom ji muy sëriñ bi, mu ñëw nekk ak man di ma xelal ci wàllu diine ni nga koy defalee sama nijaay muy Lat Joor. Sëñ bi nee na sëñ bi nee ma, sëñ bi Maam Mor Anta Sali yónnee woolu ma, ma ñëw. Nee na bi ma ñëwee, maa ngi leen di fekk ñu bokk toog ci kaw lal bi. Nee na mu wax ma ko, wax ma li Sàmba Lawbe wax, ma ne ko baax na, ba mu génn. Nee na ba mu génnee, mi ngi ma fekk ci sama keppaarum néeg, ma toog ci sama dar di jàpp. Nee na mu ñëw baamu la mu waxoon. Nee na ba mu ñëwee, dama koo sànni, damaa wàcc der bi sànni ko, ne ko toogal, waaye ñi mu wut a toog ci der bi. Sëñ Basiiru ne xoolal, ma nga toog ak baayam ca kaw lal ba, bi mu ñëwee ñi mu wut a toog ci derub Sëñ Tuubaa bi. Nee na mu baamu lam ko waxoon, bëgg a ànd ak moom dem, mu koy atteel. Sëñ bi ne ko damaa yor doomi jàmbur yu may jàngal diine, te bàyyi leen fiy dem, sama xel xalaat ko, daal di koy gàntu. Nee na Sàmba Lawbe yëkkati aw fas, te fas booba lu jafe la woon, aw naaru góor, jox ko ne ko àddiya la, jox ko ko àddiya. Nee na sëñ Bachir ne sëñ Tuubaa ne ma ba ma joxee fas wa, fekk na am na ñetti jullit yu ko topp di ko fayu bor, kenn ku ne borub 100. Nee na damaa téye fas wa, mu daarante ak moom ba mu dem, ma téye ñetti jullit yooyu ko doon fayu bor, jaay fas wa ci 300, kenn ku ne ma fay la bor bi mu la ameel. Nee na sëñ Tuubaa tegal ma ci ne ma ba fii may wax ak yow, Sàmba Lawbe yëgul loolu, yëgul ne fayal naa ko bor boobu. Kon sëriñ bi melokaan woowu la amoon. Di ko xam nag melokaanam woowu nag, ay waajuram jàppale nañ ko ci loolu. Gis nga sëñ Bachir nee na sëñ Soxna Jaara da leen daa dajale ñoom njabootam, naan leen: min dëbi saalihiina qiyaamul layl. Ku bëgg a bokk ca gaañu baax ña, del taxaw julli, julli guddi, maanaam fanaane julli. Bu dee Maam Mor Anta Sali moom itam, moom da koo fiire woon àdduna, da koo fiire woon. Sëñ Mat Lamin wax na ko ci An-Nubzatul Mubaaraka. Nee na sëñ bi nee na Maam Mor Anta Sali da ko daa tere àdduna. Saa bu bëggee jóg ngir wuti, nee na ay daana dem ba àgg ci du am lu mu sol, waaye fu mu ko tàggoo mu tere ko. Nee na sëñ bi neen ba mujj ma naan lii daal damaa xamut ak ndax day ak ñàkk jublu nag, ndax ñàkk gi mu ko ñàkk a bàyyi mu am dara wala mu wuti dara. Nee na waaye benn bis rek la sama chikk soosu dañ. Benn bis Ceerno Ibrahima Kan, sëriñu Xaadir bu mag la, moom la tudde maam Ceerno, nee na daa ñëw gane si Maam Mor Anta Sali. Nee na ba mu koy gunge nag, romb sama néeg, néeg bi tëju, mu defee ne nekkuma fi. Mu ne ko: ñaanalal ma sama doom ji, mooy borom néeg bi. Ne ko moom laa gën a bëgg, moom laa ëpp yaakaar ci samay doom. Nee na ba ma déggee laa xam ne ndekete kon da koo fiire ci àdduna, waaye du ñàkk. Moo tax xasida googu mu ko tagge woon, ma junj ko léegi, ma ngi ko cay wax ne ko: danaa la tagg tey, sa uthni alayka al yawma madhan mushayyan bi hamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili. Yow sama waajur, naa la tagg tey tagg woo xam ne dama koy gungee cant ak ngërëm ak màggal. Cant xol ak cantuk làmmiñ ak màggal laa koy booleel. Ne ko: sa uthni alayka al yawma madhan muzayyanan bi shi'rin ajibin mu'jizin kulla maaquli. Naa la tagg tey tagg woo xam ne aw way laa koy rafetal, def ko way, way woo xam ne dana lottal képp kuy xalaat. Ne ko ndax lan?
Lu tax ma lay tagg? Jazaan lima awlaytani min karamatin wa ilmin wa aadabin wa majdin wa tafdili. Dama lay delloo njukkal ci li nga def ci man, ci teraanga, ci xam-xam, ci taggin ak ci ngëneel. Looloo tax ma lay delloo njukkal di la tagg tagg wi. Tagg woowu am na ku ne ma sëñ Moustapha Xasida mi nga xam ne ku Yàlla may la ci xam-xamu xasida yi, nee na ko xasida googu la sëñ Tuuba jëkk a bind, waaye juróom la ko taggee di Maamoor Anta Sali. Kon moo tax mu ne ko Yàlla na ma la Yàlla fayal àdduna, fayal ma la alaaxira pay gu sedd xol. Fa anni jazaaka Allahu dunya wa fi gadin jazaan yuqirru al ayna fi kulli maamuli. Kon ñoom am na luñ ko dimbalee. Waaye dëddu àddunaam googu feeñ lool, feeñaat gannaaw Maam Mor Anta Sali wàcceb liggéey, ñuy sàkku ci moom yóbbu ko ca Lat Joor ngir fa mu ko féete woon mu féete ko fa moom, fa ko waaye juróom féete woon. Waaye gis nga xasida gam tontu, qaalu li yarkan, ñee nee ñu ma jàngal. Moom moo ko tuddee jàng, waaye ñoom ña koy wax jàpp jëpp ñu ne loolu ak jàng la, waaye moom ci moom ak jàng la. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatayni taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Nee na ma jàngal jëm ci bunti buur yi, boo ko defee loo bëgg da nga ko am. Mu gàntu, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al ilmi wa diini. Ma ne leen Yàlla doy na ma ta doyloo naa ko, te lu dul xam-xam ak diine foofu ma ca soxla. Te bi muy gàntu lii, nañ koy misaal tey sëñ Hamza, mooy mi ngi mel na ñu ne la woon kaay ñu yóbbu la ci président bi, président de la république, mu fal la conseiller. Sëñ Tuubaa gànt lool, lu mel noonu, loolu teraanga jotool noonu la woon. Te ba muy gàntu lii fan yu man lu ko jiitu lu néew rek soxla na ñetti dërëm, ñetti dërëm. Ànd ak sëñ Masamba Diop Samb ak Maam Cerno wër tund Kajoor wépp, amul ñetti dërëm yooyu bi muy gàntu teraanga jotool nii. Waaye defe naa pay ga feeñ na ci beneen nuunu yëpp ba mu def ay at gannaaw nuunu yëpp yi, muy nuunu yëpp ruum naa wax na ca la wasaaqali fawqa ma inda sulaytayn. Buur yooyu ñu ma bëggoon a yóbbu, sunu borom defal na ma lu féete kaw la ñu am. Loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Sëñ Tuubaa diggante ñett yi rek la nekkoon, amutoon am ñeenteel: Yàlla, alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ma ko waxee ci xasida waqaan yi ne soppi naa sama lépp jéeme ko ci Yàlla, ànd ak alquran ak sunna mooy yonent bi. Wëlbati naa sama lépp, mosu cee jóg, waaye day yeesal waxtu wu ne day yeesal. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Alquran ak boroomam, yonent bi, alquran wax tut na ko ay yoon ci xasaayid yi: liyashhad bi taadimiya wajhaka alkarim maa alkitaabi wa nabiyika alkarim annastani bika maa alkitaabi wa abdika nuuri bila itaabi. Dem na ba ne ñett yooyu nag sunu borom defal na ma ci lu mu defalul kenn. Am naa ci Yàlla lu ci kenn amul, am ci alquran lu kenn amul, am ci yonent bi lu kenn amul. Wax na ci xasida Nuuru Daare ni yow yama sama borom defal nga ma loolu ci sa jëmm, defal ma ko ci alquran, defal ma ko ci yonent bi. Kawwantali maa laa yura li gayri fii ko fi alqurani zarfi alxayri wa fi nabiyika wa abdika rasul. Kon loolu moom defee naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Bu dee boroomam dafa xéeroon lool ci jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa xéeroon ci jaamu Yàlla. Lu ko ak noddu ma sa fekk day mel na xamatul loola. Yëkkati na baraada sax di xelli ataaya wala kafe, ba ñu noddi dafa wàcc baraada ba mu rot, day mel na ku àndut ak sagom. Noonu la meloon ci jaamu Yàlla. Am na Cheikh Alawi wax na ko ci An-Nafahatul Miskiya, te moom la muy wax da koo fekke. Nee na am na genn jullik tisbaar goo xam ne noddukat bi dafa yéex a ñëw di nodd ba sëñ bi julli si. Ba mu ñëwee dajeeg moom ci buntu jàkka ji ne ko waxtu wi di waxtu nodd la ko sëñ bi wax, dem julli ba noppi woo ko ne ko du ma benn takkal say bagage ñibbi fa nga jóge woon, wala jëf ju ñaaw ji bu ko fi defeeti. Te kooko defalul lu dul yeex a nodd, yeex a nodd rek la defoon. Noonu la xëy, noonu la meloon ci digganteem ak boroomam. Sëñ Bachir nee na lépp luñ koy liggéeyal, kak koy liggéeyal bu waxtu julli jotee bàyyiwut, buñ jullee ba noppi dañuy yàq lañ liggéeyoon lépp ba julli ba noppi defaraat ko. Nee na noonu la meloon. Sëñ Bachir nee na bëccëgu weeru koor ku wóorut sëñ Tuubaa daawula nangoo def loo dara. Loolu mi ngi ci biir Minanul Baaqil Qadiim, sëñ Bachir bind na ko, te moom la muy bind da koo fekkee. Kon noonu la meloon. Dem bay ñaan boroomam naan ko nang ma may ma lay jaamu jaamu gu sax dàkk, fu mu mën a ne àdduna ak alaaxira na fa di jaamu boroomam. Te loolu am nay firnde, xar baaxi na tuuti, waaye am na kilifa ci kilifay dëkk bii, mag la. Nee na ma ba ñuy tabax jumaa ji, tabax bi jamonoy sëñ Fallu nga xam ne noppeegut, waaye biñ ci mënee julli, sëñ Fallu daa joxoon ndigal sëñ Mor Jaxate. Sëñ Mor Jaxate noddukat la woon ca Njaaréem, mu ñëw di noddu di julli di jiite.
Waxtu yu juróom maanaam, boobu jumaa ji noppeegul, mooy noddu jiite. Waaye kilifa gu nee na moom daana julli ji fajar ca jumaa ja. Waaye lu jiitu sëñ Mor di kàbbar, daana déggub kàbbar, kàbbar boo xam da koy dégg, mu mel ne sëñ Mor Jaxate ci kàbbar boobu lay ànd. Nee na teg ku dul sëñ Tuubaa borom kàbbar boobu. Nga xam ne moom nee na dégg na ko ay yooni yoon moom ci Tuubaa. Nga xam ne sëñ Mor Jaxate miy jiite moom am na kuy jëkk a kàbbar mu soog a kàbbar. Damay defee ne xëy na kashf boobu la nit ñi amatul, waaye loola ba tey rek jàpp naa ne muy wéy. Sëñ bi nekkoon ku wakkiilu ci Yàlla nag, doyloo Yàlla lool. Gis nga ca xasida rek wasilatu rubo: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Maa ngi lay ñaan yow sama borom, li ma lay ñaan boo ma mayee ma sant, boo ma mayul nag ma gërëm te muñ, ma gërëm te muñ. Ne ko laa shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaa'i aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni faltakun lii. Awma sikk sàkk ci ne lépp loo ma digal wala nga génn ma ca moo gën ci man, moo gën ci man àdduna ak alaaxira. Noonu la Sëñ Tuubaa doyle woon boroomam. Ne ko fa kullu ma aataytani fa xayru id laa yajiu min karimin dayru. Lépp loo ma jox rek lu baax la, ndax ku baax nga te ku baax lu dul lu baax du jóge ci moom. Noonu la Sëñ Tuubaa doyle woon Yàlla. Bu dee alquran moom, dundam gépp da koo joxoon alquran, da ko jeexaloon takk ci alquran. Nee na anta unsi sirran wa jahran dawaaman bika uthni ala al ilahi thanaa. Yow laay wettilikoo ci lu nëbboog ci lu feeñ ba faw, yow alquran. Anta kanzi dunya uxra wa jaahi, anta izzi yaa izza kulli labibi. Yaay sama daraja, yaay sama koom àdduna ak alaaxira. Defe naa loolu kenn mënu ko weesu. Sëñ Bachiru nee na ci Minanul Baaxil Xadim, Sëñ Tuubaa jaamu Yàllay guddeem mujj na la ci ëppoon mooy jàng alquran ak bind. Jaamu, nee na li ma fekke moom looloo ci ëppoon. Nee na waaye wax nañ ma ne nag la ko jiitu jaamu Yàllay guddeem julli, julli moo ci ëppoon ak dikar. Nee na waaye li ma fekke moom jàng alxuraan ak bind moo ëppoon ci jaamu Yàllay guddeem moom Sëñ Tuubaa. Noonu jëm ci di jeexal, waaye seere yi ñuy seere ci moom dañ ciy indi benn seere boo xam ne daanaka lépp a ngi ci biir, te ab noon moo ko seere, ab tubaab, muy Antoine Lasselve bi nga xam ne moom la ñu andi woon Njaaréem, 1er octobre 1913 lañ ko fa andi woon, ngir rek muy gëstu Sëñ Tuubaa ba xam mooy kan. Tubaab yi dañoo yàgg sëñ bi, yóbbu ci géej gi, yóbbu Gànnaar, yóbbu ci yéen Jolof, andi Njaaréem. Léegi nag jaaxal na leen te xamuñ nuñ koy def, tuumaal nañ ko lu nekk. Ñu bëgg a xam nag jëmmi Sëñ Tuubaa nag mooy kan ak lan moo di projet. Ñu yobal waajooju Njaaréem. Sëñ Basiiru nee na moom ma nga xam ne daa xam waaja fekk ko. Nee na waajooju ku naqare deret la woon, Antoine moom. Nee na ku amoon kàddu la nag, ku sawar la, doo xam ne koo xam ne daanaka du defloo kenn dara. Nee na waaye nag mënees naa wax ne ku dëggu la, dëggu gi ñu mën a, gi nga xam ne jikko la ci doomu aadama. Ndax du feeñal mukk lu nekkul ci moom. Bu dee lu baax, lu baax lay doon, bu dee lu bon, lu bon lay doon, noonu la mel. Du feeñal lu nekkul ci moom mukk. Nee na sëñ Basiru nii laa ko xamee. Ñi ko xam, ñeneen ñi ko xam ci waa Bawol ñëpp nii lañ ko xamee. Nee na moom nag dafa sàkkaloon Sëñ Tuubaa ci semaine bi bis boo xam ne àllarba, àllarba jot mu ñëw dajeek moom, laaj ko ay laaj, sëñ bi tontu ko mu dem. Mu ne waaye daa mujj léeg-léeg day ñëw ci kër gi ci mbetteel, kenn du ko yëg. Day yebal soldaar yi ñu jiitu, léeg-léeg mu yebal leen ñu jiitu, di xotti sàkket yi, di dajji seng yi. Ndax lan? Bëgg a fekk Sëñ Tuubaa rek ca meloom wa nga xam ne da ko cay bett, ngir bëgg a xam mooy kan. Nee na am léeg-léeg am na bis boo xam ne sax daa yéeg cëppeelu ci biir kër gi, fekk Sëñ Tuubaa fam na, ngir rek bëgg a xam Sëñ Tuubaa li mu nekk lu mu doon. Nee na jëfam jooju nag Sëñ Tuubaa da daa maslaak moom. Jëf ji li muy metti metti, xam nga kuy ñëw sa kër bett la, di dajji say seng, di xotti say sàkket, fekk la ba fa nga nekk ci kilifa gu toll ne Sëñ Tuubaa. Waaye sëñ bi loolu lépp day maslaak moom. Taalibe yi buñ koy jàmbat naan ko tee nga ñaan ñu tuxal ko, déplacé ko, wala nga ñaan ko Yàlla ba duutu ko tal. Nee na leen sëñ bi day mooñ, ne leen kii de li ko fi indi du dara lu dul far tuuma yi ma tubaab yi tuumaal, setal ma rek moo ko fi indi. Nee na tubaab yi nii muy jëflanteeg sëñ bi ba noppi sëñ bi naan setal maa ko fi indi, loolu ñoom ñëpp loolu jaaxal na leen booba. Nee na waaye ñetti weer la ca teg rek tàmbalee di bindi rapport li mu xam ci Sëñ Tuubaa. Lam jëkk a bind nee na bokk na sëñ bi dafa jëkk ne sax, dafa jëkk ne bett yooyu mu daa bett Sëñ Tuubaa, bi fadlillahi, ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam, musta fekk Sëñ Tuubaa ci jëf juñ munta nettali. Nee na musu koo fekk sax ci loxoy neen.
Nee na mosu koo fekk sax ci mbiri àdduna, mbiri àdduna. Benn da ko fekk muy jàng alquran, wala muy bind, wala mu nekk ci yeneen yëfi jëfi jaamu Yàlla yi. Yi mu ko bett yëpp ci loolu la koy fekk. Nee na ba mu tàmbalee bind rapport nag, daf ne sëriñ bi nattu naa ko, sonal naa ko, fitnal naa ko, waaye li ma mën a wax daal mooy jëmm la joo xam ne léppam, léppam diiney lislaam la. Loolu la leen wax. Am beneen rapport boo xam ne nag moom la mujj bind, nga xam ne lu bari andi na ko ca, bokk na ca nga xam ne 22 octobre 1915 la ko bind. Ne leen maa ngi leen di gaaral fii li nga xam ne seetlu naa ko ci mbirum Sëñ Tuubaa mi ngeen ma doon seetlu loo. Saa bu may waxtaan ak moom di ko tudd yi ñu koy tuumaal ci xeeti nga wuti ngànnaay ak dal ci kaw, nee na daf may wax ne buuri àdduna yi ma nekkaloon fii ci réew mi, tu ñaaw njorto yi rek lañu amoon ci man ñoom it. Da ngeen tudd Lat Joor, Alburi, ba ci Tañ Tañoor, buuri Kajoor ak Bawol ak Jolof. Waaye seen ñaaw njort mujj na lépp dañ ba set, ñu xam may kan nangul ma. Kon mi ngi leen di junj ne yéen it foofu rek ngeen jaar. Antoine teg ca wax tubaab yi ne leen mboolem boroom xam-xam yi ñoom ñëpp nangul nañ ko niveau bu kawe bi mu am ci langue arabe moom Sëñ Tuubaa. Ne leen fànn lislaam yi moom ni mu ko xamee moom jaaxal na réew mi, kenn ci réew mi melu ci ne moom. Nee na ne leen waxtoom yépp nag ci jàng alquran ak jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ci la ko jeexal. Neen sëñ Basiru nee na lim ko fekk bett lépp ci loolu la koy fekk. Naar bind na loolu moom Antoine tubaab bi bind na loolu ci rapport bi. Ne leen boroom xam-xam yi ci réew mi day daanaka ñoom ñëpp nangul nañ ko wilaayam. Ñoom ñëpp sax nangul nañ ko ne mooy ki gën a ragal Yàlla ci kaw suuf moom Sëñ Tuubaa. Ne leen loolu nangul nañ ko ko. Ne leen am na ci jagle nag ak ci ngëneel ak jikko yoo xam ne kenn melu ca na moom. Te loolu mën na koo seet ndax lam ko daa bett di ko tooñ te musta gis ci moom xam-xam xar kanam buy wane ne mer na, moo tax mu ne leen am na ci jagle ak ngëneel yoo xam ne kenn amu ko. Ne leen benn bis invité naa ko sama kër, tubaab bi ne leen invité naa Sëñ Tuubaa sama kër bis. Ba mu ñëwee ma tàngalal ko café. Nee na jumtukaay muy matériel bi may defaree café gi nag da koo yéem lool. Matériel boo xam ne Russie lañ ko jënde la jóge. Nee na ma tàngalal ko café, waaye bi ma ko xellee nanguwut a naan. Nga xam dama koo ñaan sarxa ko ba mu nangoo naan. Waaye nanguwul ma def ci suukar itam, ndax sun suukar si du ko jëfandikoo, da koo naan noonu. Waaye ba mu ko naanee, naan tubaab bi ne moom nag mel na ne jagle yi ko Yàlla jagleel xam na ko, xam na boppam. Ndax ba mu naanee ca kaas boobu daf ne ma bu ci kenn naanaat sama gannaaw, loolu la ma wax. Nee na ba mu noppee nag jumtukaay yi ma doon defaree kafe gi tam ko noonu yéem ngir ni mu mel, ma jox ko ko àddiya, ma jox ko àddiya. Waaye ba mu ko yóbboo ca suba sa mu yebal taalibeem mu ñëw indil ma xaalis muy njëgu matériel boobu ma jox, dama ko fay. Nee na ma bañ, ne ko àddiya la. Nee na taalibe bi ba ma waxee wax ba sonn, lam def mooy daa jékki-jékki sànni ko ci taabal ji dem yoonam. Taalibe bu Sëñ Tuubaa yónni moom noonu lay def. Naa tubaab bi nee na ba ma xoolee xaalis ba, ba ma leen di misaal njëg gi, maanaam li mu bëgg a wax ci waxiinu fii jamono toll, def na leen bagage yi maa ngi ko jënde woon 80 000. Te ba ma xoolee xaalis bi ma yónni mat na 300 000. Loolu la ko Sëñ Tuubaa jox. Nee na jéem naa ko wax lu nekk ngir mu téye ko ne ko àddiya la, waaye nangu ko. Nee na tubaab bi teg ca nag lu am solo, ne leen man day óoma sikki sàkk ci ne taalibe Sëñ Tuubaa yi, murid yi ko topp, ñoom ñépp buñ maase woon di def lim leen digal, kon wenn ay du am, musiba du am, jàmm rek ay am, ndax ñépp danañ jub. Kon képp ku jàdd ci taalibe yi, jàddug boppam la, waaye du lu Sëñ Tuubaa digal. Loolu tubaab bi seere na ko. Arab na day wax ne, am na waykatu arab bu ne: shahida al anaamu fadlihi xatta al ida wal fadlu ma shahidat bihi al aadaau. Noonu moom bu seere lu baax rek, loolu dara gënu koo kawe ci seere. Noonu bu seete lu baax. Kon sëñ Murtada, xanaa tomb mujj bee ci des mooy xekam yeeg dénkaane yi ñu tënk ci tuuti. Bu dee ci xekam, Sëñ Tuubaa daana wax ne xam-xam ñaari xaaj la: al ilmu naafi wal ilmu daafi. Xam-xam buy jariñ, xam-xam buy lor, xam-xam buy jañ maanaam. Mu ne leen xam-xam biy jariñ day wommat borom ba dugal ko aljanna. Xam-xam biy jañ nag day jañ borom ba dugal ko sawar. Loolu daana ko wax. Daana wax ne bépp ànd boo xam ne Yàllaa tax, mujj ga alhamdulillahi rek lay doon, santante. Mu ne waaye bépp ànd boo xam ne lu dul Yàllaa tax, mujj ga inna lillahi, musiba rek a ca mujj. Kon képp kuy ànd ak nit na ànd ak moom te Yàlla rek a tax. Waxoon na ne lépp luy àggale ci Yàlla buntu la.
Lépp lépp luy àggalee ci lu dul Yàlla xijaab la, kiiraay la, day dox sa diggante ak sa borom. Ñu waxoon na loolu. Waxoon na ne àdduna wana na gannaaw, kenn du ko dàq ba jot ko. Àllaaxira nag wana na kanam, ku ko dawit doo ko raw. Kon nag loolu la fe naa boroom xel la muy xam mooy day wan gannaaw àdduna jublu àllaaxira mi nga xam ne mënoo koo raw. Daana wax ne jullit bi dafa nekk ci diggante ñaari kaso yi, kasob sharia ak kasob xaqiqa. Kasob sharia moo lay tere mboolem mooy zahir yi naqari Yàlla ñëpp xam ko. Mu ne kasob xaqiqa moo lay tere mooy baatin yi li nëbbu ci xol yi, rëy ak kañaan ak yu demee noonu, mboolem sikki sikki xol yi. Nee na kasob baatin moo la cay tëj kasob xaqiqa ba doo ca xuus mukk, doo ca dugg. Bu dee ci ay dénkaaneem, am na taalibe bu mës a dénk ne ko: dénk naa la nga ragal Yàlla. Nga xam ne dénkaane bi moom day valable ci taalibe yépp. Dénk naa la nga ragal Yàlla tey sàmmonteeg ndigale Yàlla yi ci di ko jëf, ci di ko jëfe, tey sàmmonteeg tere Yàlla yi ca di ko wattandiko, tey ànd ak teggin sa kem kattan. Teggin lu ñoroon Sëriñ Tuubaa ne ko ay teggin lépp loo xam ne dalut ci sa kaw ci musiba, teggin da koy fekk. Ay ñaawteef loo ci amagu, teggin da koy fekk. Lu fi lu nekk ci yow boo amee ay teggin mu nëbbu ko ba kenn du ko gis. Sëriñ Tuubaa daana soññee ci loolu. Daan na wax ne barke ci ragal Yàlla ak teggin ci lay juddoo. Ragal Yàlla ak teggin, képp ku ragal Yàlla ànd ak teggin, benn ñu barkeel ko ci zahir wala ci baatin, wala ñu barkeel mbiram ci zahir ak ci baatin. Kon ragal Yàlla munta ñàkk. Kon loolu bokk na ci. Comme bu ko defee nag, dénkaane bu mujj bi Sëriñ Tuubaa mujj dénkaane nga xam ne ci la ñuy tëjee, mooy bi ñuy wax xutbatu wamsash. Xutbatu wamsash, sëñ ma Lamin Jóob Dagana me ko fekkee da koo bind ne bi mu fii bëgg a jógee di dellu ci boroomam, Sëriñ Tuubaa mooy gaaw bi mujj a fekk ci àdduna di 16 fan ca weeru Tamxarit ca ngoon. Nee na Sëriñ Tuubaa dafa woote ca tàkkusaan di waar mbooloo mi. Bokk na ca lam leen wax: ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi atlaqakum li ibadati. Yéen nit ñi, jaamu leen Yàlla mi nga xam ne jaamu ko dong tax mu bind leen. Ne leen bokk na ci àq ji ngeen ameel Yàlla, Yàlla mi nga xam ne xamal na leen li mu bëgg, li mu digle, te la mu digle bu ngeen ko toppee mu dugal leen aljanna. Àq ji ngeen ko ameel bokk na ci ngeen topp ko tey jëfe ndigalam. Loolu moo leen di mayu texe, texe goo xam ne texe abadiya lay doon. Tegal leen ci ne leen Yàlla mi nga xam ne moo leen xamal ay tereem, te ay tereem ku ko bàyyiwul mu yóbbu la sawara. Yàlla moomu àq bokk na ci àq yi ngeen ko ameel mooy ngeen xam li mu bañ, tere ko, ngeen di ko wattandiku. Sëñ Tuubaa teg ca ne leen dénk naa leen ngeen teg seen bët ci ñaar yi, ñaari masala yi: xam li ñu leen digal di ko jëfe, xam li ñu leen tere di ko bàyyi. Ne leen xam-xam ñu jëkk ñaak ñu mujj ñi yépp ngi ci ñaar yooyu: xam li ñu la digal di ko def, xam li ñu la tere di ko bàyyi. Ne leen farlu leen ci ñaar yooyu. Ne leen farlu leen ci julli juróom ak saraxe ak ñaan Yàlla. Sëñ Mat Lamin nee na ca loolu la nekk ba waxtaan woowu jeexee, mu dellu ca biir. Waaye ba timis jotee dafa delsi jiite timis. Nee na ba mu jiitee timis ba sëlmal, woo ma. Sëñ Mat Lamin nee na mu woo ma, moom mi bind moo ne Sëñ Tuubaa moo ne ma jàngal boppu Baqara. Ma tàmbali alif laam ba ci wa ulaayka humul muflixuun. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma attey jullit yaa ngi noonu, dañoo mel na ndab loo xam ne dañoo ubbi kaw ga, fatt suuf ga, loo ca def mu toog ca. Maanaam loo ko wax mu dégg ko, loo ko waar mu dégg ko. Ab jullit dëgg day dégg ko waar. Jataay yi loolu lay jariñ. Sëñ Saalihu am na ku ne ma daana digle naan dee leen teewee muxaadaraat yi, dee leen ko teewee ndax am jàngale la. Nee na ab jullit noonu lay mel, day dégg te day téye. Ne ko jàllal. Nee na ma jàll ba ci walahum adabun azim. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma atte yéefar yaa ngi noonu, dañoo mel na ndab lu ñu fatt kaw ga, loo ca def it day génnaat, dara du dugg. Ne ma jàllal, ma jàng, ma jàll ba ci wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma attey naafeq yaa ngi noonu, dañoo mel na ndab lu ñu ubbi kaw ga, ubbi suuf ga, booy dugal booy sotti day mel ne mi ngi dugg, waaye lépp day génnaat. Noonu la naafeq mel. Sëñ Tuubaa wax na leen loolu ci dal leen ci teg. Maa ngi leen di yee ci ne alquran boo gisee mu naan bi maa unzila ilayka, di tagg jullit yi naan yonente bi jullit yi ñooy ñi nga xam ne gëm nañu lañ la ma wàcce ci yow. Sëñ Tuubaa ne loolu mooy alquran, alquran la wàcce ci moom. Wa maa unzila min qablika, ne leen mooy ye jiitu alquran ba ci alquran. Nee na sëñ bi ne leen nag xekma bi tax Yàlla di wax lii ne jullit yi dañuy gëm alquran, gëm ya jiitu alquran, ne ñuy gëmee yonent bi gëm yonent yi ko jiitu woon.
Nee na lam ci jublu mooy moytuloo jullit ñi par parloo, par parloo. Kon loolu itam ñu xam ne par parloo ci li Sëñ Tuubaa mujj tudd di ko tere ci la bokk. Te jamono ji ku ne xam na ne lu tasaaroo la. Bu mbir xewee sax kenn du xool dëgg, kenn ku ne la muy jëkk a xool mooy fam far, fam far rek daa di féete foofu. Loolu nag du melow murit. Sëñ Mat Lamin nee na nag sëñ bi daal di nëbbu bëti murit yi, waaye génnut jàkka ji ndekete, ndax ba gee jotee jóg na jiitewaat gee, jiitewaat gee. Sëñ bi moom xam nga diiru dundam mooy jiite ci jàkka ji. Sëñ Mat Lamin nee na du wuute mukk julli mbooloo, laa laylan wala nahaaran, laa xarran wala bardan, laa saxwan wala xayma. Dara munta tey Sëñ Tuubaa dem ca jàkka ji jiite ji. Nee na ba mu jullee gee nag, nee na julli gee gii nag ba mu delloo ba suba jotee dellusi na jiite suba. Nee na suba ak dimanche jooju nag dibéer moom la mujj jiite mbooloo mi moom Sëñ Tuubaa. Ca la fatu nag suba ak dimanche ko gisaatuñ ko, ba ca altine ja kenn gisaatu ko, ba ca talaata ja xam nga Cheikh Moustapha ca la jógee ñaaxee ñëw njaareem ba ñu xamal ko ne ko sëñ bi yënguwut. Ba nem ñëwee ci biir kër gi ànd ak sëñ Mat Lamin ak sëñ Maxtaar Silla ñëw ba fekk sëriñ bi fi sunu borom dogal la mu dogal ci moom ci njaareem, ñu jële ko fa nag yóbbu ko Tuubaa ci guddi àllarba gi. Nañ ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Murtada, xam nga ne ci siira guddi àllarba lañ jébbal yonent bi boroomam. Guddi àllarba ko lañ, noonu lañ ko defalee yonent bi, noonu lañ ko defalee Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Moo tax sëñ Mat Lamin marsiya bi ñu jëkk def ci moo ko bind, ma ngi cay wax ne: ala innahu in gaaba anna bi jismihi fa ma gaaba anna xayruhu xayruhul mutajaddidu. Buñ gisatul jëmm ji it, yiw yu baax yi mu def ci noonu te waxtu wu ne muy yees moom, waxtu wu ne ñu ngi janoog moom, muy xéewalam yi munu defal. Sëñ Tuubaa nag ku xam ni ma waxee jëmmam, ku xam boppam la, xam mbiri boppam, xam mbiri muridam. Ano bi si gànnaar mu tàllal loxoom nii ne sama mbiri bopp ak mbiri samay taalibe, maanaam sama mbiri bopp ni mu ma leere ak fa ma jëm ni mu ma leere, sama mbiri taalibe fa ma leen jëme ni mu ma leere, ni ma sama rëddi baaraam yi leere na wala ma leere. Loolu la wax na ko bis. Fa ma jëm ak fa ma leen jëme ni ma sama rëddi baaraam yi leere la ma leere. Daal cay joxe firnde, juróomi firnde la joxe, dama indi ñaari rek. Bokk na ca ne leen diir bu gàtt danañ jóge gànnaar dellu ci réew ma. Ne leen diir bu gàtt ku fi des yaa fi bàyyi sa bopp. Teg leen ca ne leen fii ba ñuy dellu nag kenn du fi faatu. Nga xam ne nit wopp na fa ba ñëpp naago ci moom te daa jógaat wér pa rek. Ba noonu ma ko waxe woon, firnde joo la leen jox ci loolu mu leen nettali. Kon daal ñoo ngi sant bu baax protocole yi, ni leen sant. Ñoom am nañ yéene ci waxtaan wi, ñun it am nañ ci yéene. Lu ci des rek ci manin wi la, waaye yéene ji moom amul fu muy yem. Ni ma ko waxee léegi bi may tàmbali, Cheikh Mountakha sànq rek dama ko tudd jataay bi ne ko jëmmi Sëñ Tuubaa lañ cey jéem a xam le. Mu ne lu ko mat la, ndax luñ ko gën a xam, luñ ko gën a xam di gën a mucc. Kon nag mucc googu Yàlla na ko ci Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abou Madiane, waxtaan wi am na solo lool, teyit matale na ca tegu na ci xam-xam. Bi ñuy tijji li ma laaj bi ma waxoon rek, muy day mel ne waxtaan wi géej la goo xam ne doo xam fooy duggee. Loolu moo tax lu jëm ci wàllu titre ab Maodo noonu la amee solo. Fi ne boo déggee ñu ne Cheikhul Akbar rek, doo xamagul lu ñuy waxtaane feeg ñëwoo, wala laaj bi dana xaw a desani sa bopp boo nekkul nitu dëkk bi ca xam sëñ bi. Noonu la livre yi ñuy bind, léeg-léeg da ngay gis tur woo xam ne turu livre bi wala turu titre article bi, bala ngay xam li muy wax dëgg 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 nga liir ko daan ne ah, ndeke lii la bëgg a wax. Day mel ne Cheikhul Akbar ñi ngi soog di xam ne nag dëgg dëgg mooy Cheikhul Akbar ci tomb yi nga laaj laal. Te bu waxtaan wi yaatu woon da nga ñëw ci yu gën a baree baree bare, te yépp boo digloo ni muy waxee, li ëpp ci waxtaan wi Minanu Baaxil Xadim rek lay liir bu sëñ Basiiru mi nga xam ne daa fekke woon. Kon dëgg-dëgg li sëñ Basiiru waxoon mu ubbeeku ne askan wi mu bokkoon moom sëriñ bi, suñ nee sëñ bu mag bi kenn du xalaat kenn ku dul moom. Mag googu nag teguwut ci ay atam wala sax ca jamono jooju ci jëfam ca jamono jooju ñu muy tolloon, waaye aw meloom ak yii mu tudd nii ak yim laal, loolu mooy wane ne amut kum tollool ci dara. Lim na ay tomb yu baree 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 bari ci sëriñ bi, te lii dafa am solo, mooy di fàttali nit ku baax. Sëñ bi duñ ko dund rek di wax naan barab baa nga ne yem ci.
Lii ñuy def dafa am solo, ñuy waxtaane aw askanam, di waxtaane ay jaar-jaaram, day tooyal xol. Bu tooyalul suñ xol sax, toog gi ñu toog rek tiyaaba la, ndax fu ñuy waxtaanee gaa ñu baax, loolu yërmande Yàlla dafay wàcc. Te boroom xam-xam yi nee nañ nit ku baax di boroom yi jaloore, ñu toog di ko waxtaane, am gi mu amoon solo ci jamono, day mel ne da nga koo indiwaat, day mel ne da nga koo indiwaat ci jamono. Teew gi nga teewaat jëmmam ji di ko waxtaane, day mel ne da nga koo indiwaat ci jamono. Kon sëñ Abo, waxtaan wi am na solo lool, jariñu nañ ci bu baax a baax a baax, tooyalaat nga xol yi bu baax a baax a baax a baax ci safar ji. Te it dafa wax lu am solo ci lii mu wax ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Daanaka waxtaan wi yëpp man baat boobu moo nekkoon sama xel mi, nga di ci wax nga ñëwaat ci, mooy luñ ko gën a waxtaane di gën a mucc. Loolu lu am solo la. Sëriñ bi dañ ko war di waxtaane ni mu doone woon, jëru di ko propagande, di ko wax loo xam ne lu rëy la ngir convaincre kenn. Moom ku neex a présenté la. Li Busayri di wax ci yonent bi rek, naan boo dee tagg yonent bi ba gàtt, nee na xoolal lu baax lu la neex ne nga xëpp ko ko, boo ko defee doo juum. Wansib ila saatihi ma shi'ta min sharafin, boo ko defee doo juum. Sëriñ bi noonu la meloon, amul lu ñuy nëbb ci moom, amul dara loo xam ne dañ naan lii du waxtaanu, xanaa kay daa doon lu rëy loo xam ne xajut ci bopp, wala mu doon loo xam ne lu baatine la, waaye loo xam ne lu juyoog sharia la, lu ñuy nëpp nëppal ci biir. Sëñ bi moom mucc na ci lu mel noonu. Loolu moo ko may li mu am. Kon cant gii mu ñu woo ñu santle ko ci Yàlla ca Xuratul Ayni, di ko tàmbalee ci bis bii bu jotee ñuy dàkk ak bëggam ci bëgg yi mu bëggoon. Te bëgg yooyu bokk na ci muy jokku mbokk ak xam-xam, te jataay bi loolu lépp am na ci. Loolu Yàlla nañ ci dajeeg moom, Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmam. Damay faral di wax naan Sëñ Tuubaa ku gore la. Gor gi mooy ba muy dem di liggéeyali boroomam, woowut kenn ne ko kaay gunge ma. Muñ gi moom moo ko jëlal boppam, toggoo ko boppam. Muñ gi lam doon toggoo ak lam doon jànkonteel, woowu ci woon kenn, moom moo demal boppam toggoo ko. Looloo tax ñu ne ko, waykat ba ne ko: wa sabruka faaxa sabra naas, ni nga mënee muñ, sa muñ gi jéggi na dayoo muñu nit ñi, yow sax yoratoo muñu nit. Loolu moo la may atta samawta bihi ila alal maqaamaat, loolu moo la may Yàlla may la daraja ji gën a kawe ci maqaama yi. Waaye bi muy sant day ku gore la, dana ñëw leen sant le ma, ndax may yi ñëw na, bu ngeen ñëwee sant le ma ci Yàlla, danañ bokk may googu noonu. Loolu mooy wooteeg sant màggal gi. Moo tax nañuy fàttaliku muñ ga, muñ ga moom moo ko jëloon, waaye cant gi ci la ñu woo. Loolu lu am solo la. Sëñ Abo, xam naa waxtaan wi matale na matale goo xam ne amatul luñ ci mën a jokkaat wala luñ ci mën a waxaat lu yees. Noo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu Xuratul Ayn, di la ñaanal bu baax a baax liggéey bi nga nekk nga daje ci sa ngërëmal maam ju tedd ja, Seexul Xadim, barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek, jataay bii ñu ngi ko jagleel njabootuk Cheikh Babacar Fall Ndouf, njabootam gi yëpp teew nañ ci jataay bi. Yaakaar naa du ñàkk kenn ci njaboot gi ku jël kàddu.
Ñoo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla taxawu, sàmm ko, aar ko, kattanal ko, may ko wér bu mu mën a mottali naal yi ak liggéey bi ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu itam ëtt bii ñu teew, muy ëttu kenn ci jàmbaari lislaam yi, waaye kenn ci jàmbaari Cheikhul Khadim yi, muy Serigne Chouaïbou Mbacké. Ñu ngi nuyu njaboot gi. Waaw, ñu ngi nuyu njaboot gi bu baax, di leen ziyaare ñoom ñëpp, tàmbalee ci alxalifa. Di nuyu bu baax suñu sëriñ bu baax bi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, muy Sëriñ Abu Madiana. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaare bu baax. Yàlla dogal na tey la ñu jëmmoo, waaye nag yàgg naa koy topp ci xam-xamam ak ay waxtaanam ci plateau télé yi ak émission yeeg yooyu. Yàlla seere na ne mosuma koo dégg ci benn émission wala benn plateau lu dul ni waxtaanam déglu naa ko ba mu jeex. Kon tey loola itam defoon ci man, ma sopp ko lool, bëgg ko ngir xam-xamam. Yàlla defal ma tawfeex tey ma toog jàkkaarloo ak moom muy waxtaan. Alhamdulillahi rabbil alamina. Waxtaan wi ni ko Sëriñ Muxtada waxee, noonu la amee, lépp tege na ci xam-xam. Macha Allah, Sëriñ Mbàkke, yal na Yàlla guddal fan wi, yal na Yàlla dolli xam-xam bi bu baax a baax a baax, barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax itam daairatu Qurratul Ayni, Di leen nuyu, di leen jaajëfal ci liggéey bu tedd bii ñu def. Di leen sant ci jagleel gi ñu jagleel suñu maam muy Cheikh Ababacar Fall, bokk ci mag ñi nga xam ne sëriñ bi gërëmoon na leen. Ak njabootam nag teew nañu fi. Ñu teew ci ndigalal alxalifa Cheikh Mouhamad Fadal, moo waroon a ànd ak ñun jataay bi sax, waaye ay yitte da koo dab mu dem ci. Waaye teewut yebal na rakkam jëwrinam muy Serigne Khadim Fall, mi ngi ni toog ci suñu wet, moom moo jiite délégation bi. Bokk yi itam ñi ci ëpp solo ñépp wala ñi ci gën a am solo ñépp ñëw nañu. Ndax bi ñëwee itam ànd nañu ak suñu mbokk Serigne Moustapha Fall Saïd, mi ngi fi, Seydina Jibril ak sëñ Moussa ñoom ñi ngi fi, ànd ak suñuy mbokk yu baax muy docteur Abdoul Ahad Lo ak maam Cheikh Ndiaye bu Baye Serigne Ndiaye Alim. Yooyu yëpp danañ ci dellusiwaat, ndax loolu lépp ci biir bokk gi la. Dañ ci biir waxtaan wi incha allahu danañu leeral ñoom ñëpp nan la ñu bokkee ak kii nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey muy Cheikh Ababacar Fall. Ñun ñu bàyyikoo Nduuf ànd ak bokki taalibe yi, ñoom sëñ Mbay Daara Diouf ak Ilimaan ak Mut Thiaw, waaye Mut Thiaw Baye Fall ak sëriñ Baara mi ñu àndal, ñëw ànd ak jigéen ñi. Ñu baree bari ci mbooloo mi ñëw nañu. Xëy na xat-xat yi sax moo tax, waaye nag mbooloo mi mënoon naa gën a yaatu nii. Ñu baree bare waajoon nañu ngir ñëw, waaye xat-xati jamono ji ak fi jamono toll moo tax ñun ñu ñëw teew teewal leen. Suñu xol sedd lool nag ci lii ngeen ñu defal, ndax su ngeen amee bés bu toll nii di ko jagleel jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba gërëmoon, seen xel daj Serigne Baba, ngeen boole ko ci, rawatina ngeen jagleel ko bis bi njëkk ci weeru safar. Alhamdulilahi rabbil alamina, loolu xel sedd na ci bu baax a baax, te am na lu muy firndeel, waaye am na lu muy junj. Su ko defee, xam naa dana waxtaan wu gàtt lay doon, ndax li ñu bëgg a waxtaane ci juróom-ñaari poñ rek, juróom-ñaari tomb ci lay tënku incha allah. Tomb bu njëkk bi danañ ci waxtaane Cheikh Ababacar Fall moomu moo doonoon kan lu jiitu muy jaayante ak Cheikhul Khadim. Tomb ñaareel ba danañ ci waxtaane jaayan bi mu jaayante ak Cheikhul Khadim ak ni mu taqoo woon ak Cheikhul Khadim. Tomb ñetteel ba danañ ci waxtaan ci lenn ci ay jikkoom. Tomb ñeenteel ba danañu wax ci dëggoog taalibeem, sidqul iraada. Tomb juróomeel bi danañ ci waxtaan ci makaanatuhu inda Cheikhil Khadim, mooy daraja ji mu, wàccuwaay bi mu amoon ci ku tedd ki Cheikhul Khadim. Tomb juróom-benneel bi danañ ci waxtaan ci relation yi nga xam ne amoon na ko ak njabootu Cheikhul Khadim ak lenn ci suyuxu tariqa al muridiyya. Tomb juróom-ñaareel bi ñu tënk ci bi mu génnee àdduna ak lenn ci ay xulafaa yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi wóotu. Loolu lañu fas yéene tënk incha allah. Waxtu wi gàtt na lool, waaye nag xam naa dañuy njëkkante ak moom. Kon tomb bi ñu njëkk waxtaanee mooy Cheikh Baba bi laataa muy jaayante ak Serigne Touba, moom moo doonoon kan, fan la juddoo. Loolu dinañ ci waxtaane fan la juddoo, kañ la juddu. Loolu dañuy wax ne Cheikh Ababacar, Serigne Baba Fall, waaye nag turam Cheikh Aboubacar la, waaye nag dañ ko dafa siiwe rek ci Serigne Baba Fall. Mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Paaleen, Paaleen Baba ca Njàmbur. Dëkk la boo xam ne mi ngi ci wetu Gaañax ak ndigal Ndogal Jeng ak Càmbe, côté yooyu. Paaleen Baba mi ngi foofu. Mi ngi feeñoon jamono ci atum 1863, ci li gën a wér, ci li nga xam ne ñenn ci ak njabootam bind nañ ko, mooy Cheikh Ababacar Fall mii ñuy waxtaane, mi ngi feeñoon jamono ci atum 1863. Mu bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd, muy waajur ci wàllu góor ak ci wàllu jigéen. Ñu ngi bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd yoo xam ne ñu ngi leen xam, ñu bàyyi ko ci këri diine, këri xam-xam, waaye këri Kër yi càng ak càng ak càng, ndax ba ca démboon ñoom dañoo bokkoon ci ñi doon yilife, waaye nag Yàlla defal na leen tawfeex ñu teel a génn ca lool lañ. Ndax boo delloo ci waajuram wu góor, di nga gis ne mi ngi tuddoon Serigne Mouhamadou Roqiya. Dafa siiwe woon ci Serigne Muudu Roqiya rek, Muudu wala ñooy wax Muudu, waaye Mouhamadou Roqiya Fall moo jur Cheikh Ababacar Fall mii ñuy waxtaane. Kon boo déggee tur waajuram rek, xam ne ñoom teel nañoo génn ca loola, ndax waajuram mi ngi tudd Serigne Mouhamadou Roqiya Fall. Càll la googu nag, boo ko toppee dana dem ba yóbbu la ci Damel Dëcc fu Njóogu. Xam naa loolu moom mën nañ cee bañ a jaar, yaakaar naa mën na koo bañ a soxla ñuy dox di lim càllale gi dem rek. Waaye li wér te wóor mooy càllale gi, boo ko toppee da ngay gis ne day dem ba ca Damel Dëcc fu Njóogu, jàll di wéy. Kon waajuram bu góor ci tënk rek mi ngi tuddoon Serigne Mouhamadou Roqiya Fall. Waajuram bu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Yaasin Jeng, bokk ci diggante njengeen gi nekk ci Kajoor ak gële ca Goyaar, nga xam ne loolu ñoom ñëpp benn famille bi rek lañu. Kon boo ko seetee ci aw askan, mi ngi bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd yooyu. Kon ñooñu, loolu mën nañ ko tënk ci jaxasoo gi nga xam ne Sëriñ Baaba jaxasoo woon na ko ak ñenn ci seexi murid yi. Kon Sëriñ Baaba ci nii la nekkoon. Mbooleem fi mu nekkoon, sëriñ si dañ ko fa daan fekk, waa kër sëriñ bi dañ ko fa daan fekk, seex yi dañ ko fa daan fekk. Kër ga Baye Serigne Ndiaye Alim, Baye Serigne Ndiaye Alim moom itam mooy si xalifaab sëñ ma fari, moo jur sëñ Cheikh Ndiaye, mooy waajur sëñ Cheikh Ndiaye mii toog. Moom itam soxna Roqiya Fall mooy Baye Serigne Ndiaye Alim moomu. Soxna Roqiya Fall mi nga xam ne doomi Serigne Baba mii ñuy waxtaane la, mooy waajuru soxna Roqiya Fall mi jur Baye Serigne Ndiaye Alim, ñu xam ko fii ci dëkk bi. Ndax nit itam, sëñ Mourtala, boo koy waxtaane baax na nga wax ay bokkam, ndax ñii may wax ñi ñëpp dañ leen a xam ci dëkk bi. Waaw, njabootu soxna sëñ Moxtaar Bintaloo kenn dootu leen laam-laamee. Sëñ Abdou Lahad mi ngi nii toog, ñeneen ak ay ñooñu. Waaye kay Baye Serigne Ndiaye Alim, sëñ Cheikh Ndiaye, maam Cheikh Ndiaye ngi nii toog, ñooñu ñëpp jaaru nañu xam ne nii la ñu demee ci kër gi, nii la ñuy demee ak sëñ Baaba. Waxtu wee gàtt sax, waaye mënoon nañ koo gën a leeral bu baax a baax ba mu gën a dugg ci boppi nit ñi, waaye xëy na liñ ci junj ñoom danañ ko xam incha Allah. Ndax bokk sëñ Mudu Roq yow dafa yaatu. Sëñ Cheikh Fall, sëñ Moustapha Fall Sayid mi wax naa ko sànq, xam nañ ko fii ci penc mi, waaye xam nañ ko bu baax a baax ci dëkk bi. Bàyyi Cheikh Fall téere mi nga xam ne mooy jaay téere fële ca jumaa ja, xëy na ñu bari xam nañ ko, waaye kooku itam baayam ak sëñ Baaba mii ñuy waxtaane ñoo bokk ndey ak baay. Maamam as afwan, maamam ak sëñ Baaba mii ñuy waxtaane ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag loolu jaadu na ñu xam le ko. Xëy na bu waxtu gënoon yaatu rek danañ ko gën a leeral bu baax a baax. Kon daal ci gàttal, sëñ Baaba moom ci lii la nekkoon, jàpp ci li ko Sëriñ Tuubaa santoon, ba Yàlla dimbali ko dëkk ba tey am na fa résultat boo xam ne alhamdulilahi rabbil alamina. Ci loolu la nekk ba bi mu amee 83 at, Yàlla dogal feebar dikk ci moom boo xam ne wóolootu ci woon boppam, mu dajale ak njabootam, wax leen ne leen: "Ah, man de wóolootuma sama bopp, waaye nag bis bu ma fi bàyyikoo na ngeen ma jébbal Cheikh Mouhamadul Bachir. Bu ngeen ma ko jébbalee nag, na ngeen ma bàyyee ak moom. Lu mu ma def, lu mu def ci man rek neex na ma, bu ma ajoon sax neex na ma." Ci xissa bu gudd gudd gudd, mag ñi jëfe ndigal loolu. Bi mu fi bàyyi ko itam, ñu yenoo ko Khombole ba Njaareem. Xam nga ne loolu diggante bu metti la, waaye seen pasteef tax na ñu ànd ak njaboot gi yenu ko. Booba jumtukaay yombul, ba dem Njaareem jébbal ko Sëriñ Mouhamadul Bachir. Bi ñu demee, Sëriñ Mouhamadul Bachir moo def la ca war, wut oto bu ko jàllale Touba, dugal ca mbooloo ma, ne leen bu ngeen demee joxe ndigal ne na ko sëñ Habibu Mbàkke imaam na ko taxawu. Sëñ Habibu Mbàkke imaam moo ñaanal, moo jullee sëñ Baaba, donte nag ab jarbaatam la, ndax moom itam boo toppoon mbokk gi da ngay gis ne sëñ Baaba nijaay la ci moom. Kon nii daal ci tënk mooy len liñ mën a wax ci dunduk sëriñ Baaba. Bu ko defee itam ay xilaaf, ay xalaaf ak xilaafaam itam, bi mu fi bàyyeekoo, suñu waajur sëriñ Daam Fall, sëñ Mouhamadou Fallou Fall, waaye nag sëñ Daam la gënoon a siiwee, mooy nijaay Baye Sëriñ Ndiaye, moo ko fi wuutu atum 1946, ndax sëñ Baaba 46 la fi jógee. Waajur sëñ Daam wuutu ko fi ba 1977. Bi mu fi bàyyeekoo, sëriñ Mouhamadou Fall, Baye Modou Fall soxna, waajuru sëñ Baba Fall, wuutu ko fi 1977 ba 2005. Bi mu fi bàyyeekoo, sëriñ Moustapha Fall, waajuru sëñ Xaadim mi toog jiite délégation bi, di rakk sëñ Fallou, wuutu ko fi 2005 ba 2006. Moom yàggul ci xilaafa gi dara. Bi mu fi bàyyeekoo nag, njabootuk sëñ Baaba gi jeex, mu des sët yi. Sët yooyu, ki fi njëkkoon a toog mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir, Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Toog na fi 2006 ba 2019, Yàlla dogal mu dellu ci boromam.
Ki nga xam ne moo des ci xilaafa gi fi mu ne, ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, muy Sëriñ Mouhamadou Fadilou Fall. Ñu ñëw ci ndigalam, ànd ak Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite délégation bi, muy jàmbaar moom itam, ñu ñaanal ko Yàlla, ñu ñaan Yàlla ci pénc mi ñu toog, ci barke kii ñuy waxtaane ak mag ñi ñuy waxtaane, Yàlla na ko Yàlla dëbb kàttan bu baax a baax a baax, ba fi mu bëgg a àggale liggéey maama bi mu àggale ko fa. Suñu sag la, waaye suñu wéttal la itam nag. Kon nii daal la mbir mi demee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal itam sëñ Mourtala, Seydina Jibril mi nga xam ne mi ngi ci seen biir, tey liggéey liggéey bu ràññeeku ci yoon wi, di liggéey liggéey bu ràññeeku ci màggal gi ak ci daayira yi. Moom daanaka lii lépp mën naa ne ci ay jéegoom ci la amee. Kon nag moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, li muy def lépp maamam la koy defal, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Di sant bu baax itam jigéen ñi nga xam ne moom la ñu àndal, njaboot gaa nga nële, ñee ngeen seen ñëpp ci kër gi la ñu bàyyi ko, muy soxna yi ñëw ànd ak sëñ Xaadim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàcc suñu kàddu foofu.
Xam naa xat na lool ndax waxtu wi, waaye yaakaar naa ku teewlu Sëriñ Abdul Ahad Fall ci dund gu barkeel gi nga xam ni doon nañ ko def ci Sëriñ Babacar Fall al maaruf bi Sëriñ Baba Fall radiyallahu anhu, xam ni macha Allah, Yàlla may na ko tahaaratu mawli wa sarafu nasab, Yàlla may na ko juddu bu sell ak askan wu barkeel. Waaye nag mu wëlbatiku jaayanteeg Sëriñ Touba. Te mbir mi nag dëgg dëgg nag mbir mi Sëriñ Touba la, ndax ay maamam baaxoon nañ lool, askan wu baax ci la bokk. Waaye tey askan woowee sëñ Babacar la ñuy tiitaroo, sëñ Babacar la ñuy ndamoo. La tax ñu di ko tiitaroo di ko ndamoo mooy Cheikhul Khadim mi mu jokkoon. Li sëñ Abdou Lahad wax mën naa cee tënk ne Sëriñ Baba boroom xam-xam la, ndax waaye boroom yëg-yëg la, boroom yitte ju kawe la. Ndax ba Sëriñ Mbàkke Moor Anta Sali wàcceeb liggéey, Sëriñ Tayba Ndume Maar taxawu ko ba noppi, bañ war a dem ci Lat Joor ngir place bi sëñ Mor Anta Sali nekkoon ñu jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi gàntu, te jamono ji mën nañ ko méngale ak directeur de cabinet président de la République. Sëñ Tayba dellu ca daara ja nett la xisa boobee, fekk sëñ Babacar maa nga fay jàng xam-xam, yitte ju kawe joojee dafa ne ah, Ahmadu moomu tontu loolu day am naa yéene gisee ak moom. Kon xoolal yitte jan ñoo ko yóbbu ci Sëriñ Touba, yitte ju kawe moo xam ni ka tontu ne rus naa di dox di jëm ci bunti wuur yi, ka tontu loola day xamaguma kum doon, waaye am naa yéene gisee ak moom, am naa yéene jëflante ak moom. Loola moo waral mu ñaan ndigal sëñ Tayba Ndume Maar daal di dem Mbàkke Kajoor. Kon foofu la jokkoom ak sëñ Touba tàmbale. Waaye ba muy dem ci sëñ Touba lan la yóbbaale? Li tegtal ne boroom xam-xam la, mu dawantatu Kubra ak Muxtasar Sayxul Xaliil mi ngi woon ci ay bagages ya mu yóbbaale ca Mbàkke Kajoor. Kon dañuy xam ni kon ka ñëw fekk Sëriñ Touba boroom xam-xam bu rëy ngi nii, boroom xam-xam bu màgg ngi nii. Kon yitte ju kawe moo ko tax a ñëw, waaye fekk na fa boroom yitte muy Sëriñ Touba radiyallahu anhu. Kon Sëriñ Babacar Fall bu ñuy lim boroom xam-xam yi dees na ko ci boole, waaye ci 20 at nag. Kon ku teel a ànd ak Sëriñ Touba la ci 20 at. 1863 la gane àdduna, 1883 la jàkkaarloog Cheikhul Khadim. Kon dundam jëpp 63 at yëpp da koo jeexal ci yoonu murit. Waaye ñu xool nag ban place la ko Serigne Touba jox, ndax ba mu ñëwee àndaale juddu bu rafet ba ak xam-xam ba, waaye mu ñëw jaayanteeg sëriñ bi. Sëriñ bi ne xam ni kenn ku ne dañ ko war a jox wàccuwaayam ni ko xaddis waxee. Serigne Touba féetale ko ci alxuraan. Daarul Minan, kër Seexu Mouhamadul Bachir gii tey kër Serigne Touba la woon. Keroog ba ko Serigne Touba di sanc, woo na Serigne Babacar Fall ak juróom benn nit ñuy juróom-ñaar, mu jox leen ab dog ci alxuraan ñu jàng ko, mu jox leen suuf ñu gas am pax suul ko foofa, muy kër gi tey. Kon la ko booleeg Serigne Bassirou du hasard, ndax ba muy defal loolu Serigne Touba, ba ko Serigne Touba di ko defloo, booba jaayanteegul ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Loola di yëg-yëg bu kawe. Waaye la ca topp, Serigne Touba tam woo na ko moog juróom-ñaari nit muy juróom-ñett, mu yëkkateeloon néegub juróom-ñetti koñ. Serigne Touba lépp lu mu daan def lu li ci ëpp nitu alxuraan la koy defloo. Ku ci ne mu la na nga jàmbalee barab sàngam ba barab sàngam. Moom Serigne Touba ne ca biir néeg ba di dox, ñu yenu néeg ba. Xoolal boobu pëstéef ak boobu yitte, yenu ab néeg di dox di ko samp fa ko sëriñ bi bëgg. Sëñ ba ne ca biir di tari la muy tari, ba mu ne leen bisimilah teg leen ñu teg, mu leen xàkk sa. Loolu di wàccuwaay bu rëy boo xam ni Sëriñ Babacar Fall am na ko diggam ak Sëriñ Touba fii ci kër gi. Waaye bokk yi, Sëriñ Babacar Fall dem ci Sëriñ Touba fekk ko Jurbel, ànd ak mbooloo. Ba muy dem, mbooloo mi mu àndal ñoom ñëpp joxe seeni addiya, mu teg ko joxool Serigne Touba, ndax mag ñi noonu lañ daan doxe, wa aatul buyuuta min abwaabiha. Waaye nag bañ jàkkaarloog sëriñ bi, sëriñ bi na ko Yàlla bindee ca xar kanamam ga, Ca leer ga ak ca jalaal ja ak jamaal ja, am ku ca mbooloo ma ne cëy, bu ma xamoon ni danaa jàkkaarloo Sëñ Tuubaa, sama hadiya ji Sëñ Tuubaa laay nekk ba gis ko jox ko. Waaye ci am xelam la koy xalaat, waaye Sëñ Tuubaa day tontu am xel. Ba mu koy xalaat ba yàgg, Sëñ Tuubaa joxoñ ko ni ko diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bàyyil sikki sàkka ji, xanaa xamu ni Babacar mi lu ko waay jox moom la man la ko jox, lu ko waay defal man la ko defal. Kon yaral xafaaya jooju Sëñ Tuubaa di wax feeñ na keroog. Kon borom bëti xolo ngoog. Kon loolu day tegtal ni Sëriñ Baaba moomee, képp ko Yàlla booleeg moom, loo ko defal man nga ko defal, loo ko jox man nga ko jox. Loolu ab wàccuwaay la boo xam ne am na ko Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Abdou Lahad wax na diggante Sëriñ Baaba ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha day ñëw na Khombole li mu daan wëre ci tournée yooyu. Bi ñëwee ba Khombole, booba yoon wi taxu koo neex lool, mu ne nañ ma wool seex si nekk ci tund wi. Seex sëpp ñu sàkk ay ndaw, ñu ne wuyu leen Cheikh Moustapha ma nga Khombole. Ba sëñ Babacar Fall ñëwee ba jub ko, dafa jug taxaw ngir wormaal ko. Ba mu waxtaanee moom ba noppi, ba muy dem, Cheikh Moustapha da koy xool ba gisatu ko, mu ne cëy, jëmu jee di dem day, cër ba ko sëñ Tubaa defal fooyewu ko. Jëmu jee di dem, cër ba ko sëñ Tubaa defal fooyewul cër booba. Kon loole mag ña am luñ ca jàngate, te loolu day tegtale ni kon la ko sëñ Tubaa ne kon nduuf googee fa la sa borom di liggéeyloo. Kon sëñ Baaba ma nga ca loola. Mënoon jëmm joo xam ni dafa jeexoon takk ci Sëriñ Tuubaa, waaye ku amoon alaaxa ak mboolem yoonu murid,